Maa jóg di sant ki maye salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Dama jóg di sant ki maye salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Allahu di buur Yàlla mi doon salaam, ki jox xayru xalqihi salaatu salaam. Dagaan na salaatu, dagaan na salaam, mu jox ngën gi yónneen alayhi.
Ah waaw, kii du Pa Alpha?
Waaw.
Naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Naa yaa ngi si jàmm?
Man tudduma Pa Alpha.
Ah waaw, taxawal rek.
Voilà.
Man xam naa lépp, yow ak mère Alpha li ngeen mën a gancé ci kër gi yëpp yëg naa ko.
Ban mën a gancé?
Waaw, taxawal rek ma wax la. Gis nga li ngeen def démb madame, loolu bu yeboo na ngeen ko jël teg ko ci suuf. Yaay Pa Alpha, Tata Aïda mooy mère Alpha. Leen laa la wax, cax naa leen ko waaye bàyyiwoo leen ci xel. Nee naa leen jinax su bëggee gudd fan na moytu muus. Kër gi kër tubaab la. Yow fan nga jógee sax?
Diggante raw Paal, Gàndong, Ngay Ngay, Màkka Tubay, Njabeen, Sindooni, Dàkkal, Pondo Xolle, Dun Baaba Jëy, Jël Mbaam ba Njëlëfeen, foofa la sama maam dëkk.
Ah, yow nii dong la mën a demee. Léegi xam nga lan laa bëgg? Lépp loo xam ne mos naa la ko def ci kër gi rek, maa ngi jéggalu, nga baal ma ko, dégg nga? Léegi man comprendre naa la bu baax a baax. Psychologique mental yi ñoo dul bokk. Yow ku la xool xam ne yaa bëgg a bokk ci famille bi, waaye famille bi bëggut a bokk ci yow.
Booy Dame Ketchup, yow ku seytaane nga, ah yow ku fimiste nga.
Man?
Yow laa la wax Dame Ketchup, yow sama jarbaat, maa ndeyam a ngi nii toog, ñoo bokk ndey ak baay, ah moo namp jox ma man namp, nga may jéem a kii naan bokkoo ci famille. Yow ku seytaane nga.
Gis nga li ngeen def madame, bu ngeen ko bàyyiwul di ngeen xam ne lu bon mën na leen cee fekk. Te benn laa la ci yëgal, confinement bi total la, amatul génn, amatul dugg. Te sa socc bii, saa boo soccee rek mu des sa oo bi, war nga ko war a mën a bàyyi.
Yow Dame Ketchup yaa am sens. Oh, yow professeur donga ma tooñ ndax li muy togg, waaye bu du woon loolu dal naa ci sa kaw. Sa te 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 waaye professeur ama tooñ waaye.
Ici Alpha. Ici Alpha.
Dem naa ci sëñ ba.
Ah, dem nga ba ñëw.
Jox na ma lii teel ca togg mi nga koy def, danañ mel ni per bu xar. Lenn nag laa lay xamal, Dame Ketchup ba ngi nee di dem, te xam naa ni bàyyi na kàddir ga noonu, dugal def ko ci rek.
Est-ce que leer na ni génn na?
Maa dañante moom, maa la wax loolu.
Waaw, Tata Alpha, Tata Alpha.
Ah.
Tata Alpha, yow léegi da ngay loxo bu yow tamit.
Ay daam, yow daam lan la?
Ci lan noonu?
Yow daam lan la? Toppee nga ma mbooro. Yow waruma dugg fii ci waañu yow.
Ankay, waaye waroo maa rogo jeeru.
Réglé laa la wax, damaa bëgg nga wut meneen métier ta nga ba togg bi.
Togg?
Métier yaa ngi fi bari na.
Ah waaw, man ki ma jàngal góor la di, te man sama profession togg la, dama cee mën dara.
Xaw ma góor la, xaw ma lu mu doon, waaye daal damaa bëgg nga wut meneen métier. Suq ganaar a ngi fi, xaalis plein la.
Ah, da ngaa fàtte ne y a pas de sous-métier.
Eh, xaw ma yàppaa sunu métier, xaw ma yàppaa sunu pas métier. Fatt nga ma ne teeñi poqotaan. Kër gi mënuma fi am jàmm ba sama biir kër doom, pour lan la loolu?
Man lan laa fi wax lu jar loolu?
Xañ nga ma jàmm, aw ma lenn ci sama kër gi, pour lan la loolu? Xoolal, yëg nga ma ah.
Mbaa du li nga sàq mi moo lay wax.
Lan laa fi sax xamee? Ana anamu anamu. Ah, léew daa sos ak wëraa ak nettali doolu moom nga fi nekkee.
Est-ce que xam nga ne yow kaa nga sama suspect?
Waaye war ngaa régler laa la wax. Man nag bala nga maa sibsepte, man maa ki lay sibsepte laa la wax. Régleel daam te nga régler sam pecc ci biir kër gi. Sonal nga ma, fatt nga ma ah fii chez moi.
Waaw, baax na. Sa yu ëpp yi de boo ko dindiwul di nga gën a kaare.
Kii fi ma jëm ak moom rek xaw ma ko man.
Ah, koor gi fii, ah fii féex na, fii yaa ngi, ah fii moom war nga moom, fii moom wute naag dëkk ba moom. Ah fii moom ku fi toog amul koor. Waaw waaw, lay barke Cheikh, féex maa ngi ñëw in joos, moo koy joos bu baax. Waaw waaw, kii kay bu la neexee yëngale say tànk sax.
E góor.
Waaw.
Def nga ma lu ma naqari tey. Magum jëm mu toll ne man, lu tolloogu weeru koor ak ni mu sell ak ni ma ko fonke, nga déggool ma ci sa yëfi ñàkk fayda yi ba ma dog sama koor gi pour lan? Duma la ko baal ba ilaa yow mi diine.
Tax nga ma tey daam amul lum ma yëkkut. Dara gënul metti ngay sàcc ñu di la jàpp, loolu dee wuute sax moo ko gën. Ngir lan? Lu ko fi jar? Ñoo bokk ndey ak bàyyi, xoolatuma ci lenn. Lii gën a ndaw nag ci li ma lay def. Góor lu ëpp tuuru. Dégg nga ma bu baax? Man maa génn man ci say Alpha ak say Ousseynou Wade, man maa ca pare, man génn ma ci ba ma set ci wicc. Lii nga ma wan loo nag fii ba ngoon, lu ma ci dal dara duma ko ci seet lu ñu bokk. Téyel nii.
Kon bokkatoo ci alo Alpha?
Maa ci génn ba set ci wicc, te bu ma ci booleeti. Soof nga ma nag, te danga maa soof nag ba pare. Foofu nag laa yem nag. Lakkale bay bëgg a dee, amoo jàmm, amoo salaam, mayu nit ñi jàmm, ngër ngër guddi, ngër ngër bëccëg.
Wuyu ah, moom xanaa da cee ñam, mu ngi mbel mbelli rek. Ah, alo Alpha bi bokk ci geer gi nag, maa koy geeral sama bopp. Fii lay toog tànk ñaareel amul fii ci daagu ci kër gi, duma génn. Ah, yéen a bokkatul alo Alpha. Waaye li muy wax nii moom nii mëq na kër kay. Lii mooy tax may wecc wecc. Sëñ bi nii la ma ko waxe woon, ku ko laal ku ne di ko gis. Ay waay, rak rakk.
Ya salaam.